Dafa mel ni loi d'interprétation bi finalement ku ci nekk mu ngi koy interpréter noo mën.
Waaw, dama dégg mel ni bu muy jeexal mu ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ñu delluwaat kaso. Dafa mel noonu laa dégg de. Alors que droit du affaire bu ñuy sañoon. Droit principe la, droit la. Te Sénégal yi ñoom ñoo ci yem. Te bu dee loi interprétative, waruñ ko interpréter ci intérêt Pastef, waruñ ko interpréter ci intérêt Thierno Diop, waruñ ko interpréter ci intérêt kenn. Dañ ko war a interpréter ci dans le sens de la vérité. Ñu xoolal mooy dëgg. Lii tax moom mooy dëgg, sëñ bi, ku ko bëgg ak ku ko bañ. Te pourtant coow li yëpp mën na ñàkk. Yow koy boo deful dara, vraiment bàyyi leen ñu àtte, parce que comme ni ma koy faral di waxee, gis nga ba tey nii ñi faatu li ci bëri réer na nit ñi. Pierre Simon lu parce que am na loo xam ne kenn mënu ci wax fekke woo. Comme fekke woo koy nag, wax dëgg Yàlla, xanaa procès dafay am. Bu procès amee, ñu xam ku def ak ku defut, parce que manifestation yi am ni li ci laxasoo dafa bëri. Il faut que loolu ñu vidé ko, parce que xamul tax, mais les germes disparaître guñ ba tey. Li fi xewandoo ci fan yi nii dafa bëri. Démb maa la koy wax fii, démb gis naa benn kuréel bu taxaw ñu naan les boucliers du projet, naan ñoom ñooy combattant Ousmane Sonko, nekk nañ ci quartier bu nekk, wax ay wax yu garaaw a garaaw a garaaw. Mais façon démarche yooyu bu ko nit di am, parce que yow boo amee bouclier du projet, bu ci ministre de l'Intérieur waxut, Pierre Simon, ñeneen dinañ teg yeneen bouclier ñoom tamit, parce que Ousmane Sonko moomul réew mi, Bassirou Diomaye Faye moomul réew mi, réew mi ñun ñëpp ñoom ñoo ci yem. Barki démb gis nga ay taalibe benn sëriñ bu mag fii Sénégal, temps yi la Macky Sall di doog a falu, dañ leen siis tenue yi ñu doon sol, dañ leen koy tere ba ndigal yoon sax joxe ne bu kenn solate ay tenue ak yooyu, parce que dañuy bañ ay affaire milice. Politique tam il faut ñu teg ko du tëdd ci démocratie, ci duel d'argument, ci waxtaan, mais mënuñ ñëw rek yaa ba dégg seen di jaay affaire muus ak yooyu noonu. Bu fekkente ne Ousmane Sonko daal dañ ko tooñ, loolu ngeen jàpp vraiment, wax dëgg Yàlla nag affaire bi jarul werante tamit. Comme nee ngeen lépp lu amoon nañ ko tooñ, ñoom ñoo nañ tey pouvoir, donc war nañu am occasion. Mais procès yëpp bu fekkente ne yoon may na leen ko, man loolu laa bëgg ak spécialiste xool nu mu mënee nekk, mais nañ ko defaat. Bu ñu ko defaatee, ñu xam ka moo toor ka moo tooñ ak ku tooñut. Bu ko defee lu mel nii du mën a amaat. Mais nekk fii naan ay xawma lan, dañoo bëgg a delloo kasu yooyu, man je crois que loolu, ngeen baal ma, jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën, te loolu dafa dul benn lay. Comme daal affaire injustice woon, ñu bëri daan yor fii seen xalima di bind naan dañuy def dictature, dañuy tooñ ay nit, mais yëf yi na leer quoi. Après bu ko defee wàññi ñu xam fu wàññi mujj ak kii gëtëm. Voilà.
Jërëjëf Thierno. Geneen kuréel gu ci àddu di Commission nationale des droits de l'homme bu Sénégal ak yeneen i kuréel yu mel ni bu mbootaayu xeet yi di yëngatu tamit ci wàllu droit de l'homme ak Amnesty, ñoom nee nañu nag bu ñu sañoon lii coow lii nga xam ne moo indi coow ci biir réew mi, muy loi d'interprétation bu loi d'amnistie bi, nañu ko yeggee waa Conseil constitutionnel, ñu mën a gindi askan wi ba pare nag ñu teg lépp ci penc mi waxtaane ko. Amsatou Sow Sidibé mi jiite kuréel gi doon ko waxtaane naka démb fii ci Ndakaaru ak ginnaaw ab ndaje buñ ci woote woon ci teewaayu Dame Ndiaye ak Madani Marega.
Ndaje mu ñu doon amal te commission bay saytu lépp lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom nag nee nañ buñ sukkandikoo ci àq ak yelleefu doomu aadama, faw xew-xew yi amoon ci réewum Sénégal ba ay bakkan rot ci, faw ñu àtte ko.
Droit de l'homme dafa ni approche droit, il faut que ñu situer responsabilité, kan moo def ak kan moo deful. Te bu fekkee ni def nga li ñuy wax redevabilité, da nga war a faj saafara bi, da nga war a saafara mbir yi. Loolu ñu d'accord ci lool, ndax am na ay victimes, seen xol jeex, Sénégal métit wi bare.
Coow li am nag tax na faw nag ñu jiital ay waxtaan yu yaatu di ay concertation.
Man bu doon sama sago, député yi waxtaan ak Conseil constitutionnel ba pare, ba mu wax leen yëf yi naka la ko gisee. Mais ala kulli alin moo tax ñu ne bu ñu teeyee def li ñuy xam suñuy aada, ñu mës ko dund, muy dialogue, muy waxtaan, nañ ko dooree ci mbir yi. Nañu toog waxtaan ba juboo ci kàddu, loolu la ñu bëgg.
Commission nationale bi saytu àq ak yelleefu doomu aadama mi ngi amal woote bi ni mel jamono ji nga xam ne ji ay kuréelu société civile yu bëri ci réewum Sénégal ñi ngi sàkku ci Assemblée nationale moo ajandi loi interprétative boobu lay ngir ñu jiital ay waxtaan.
Mamadou Fofana, ñu ajandi loi bi en attendant ñu waxtaane ko, bu ñu sukkandikoo ci Amsatou Sow Sidibé, ci en tout cas ndaje bi nga xam ne moom lañ doon amal naka démb.
Waaw, maa ngi doon wax sànq, dama ci delluwaat rek. Xam nga Amsatou Sow Sidibé moom, jàpp naa ne d'abord kilifa la ci réew mi, ñaareel ba nekk professeur. Donc Yàlla dimbali na ko. Beneen bi bu nekk nit ñi nekkee ci taaba taaba, xaj na moom mi ngi yaakaar ci pension de retraite. Mais wax ji tamit moom mooy, xam nga, mbir mi dañoo war di jaar ci digg bi, te wax yi tamit di dëju. Wax yi di dëju moom mooy lan?
Moom mi jàpp na ne loi bi de war nañ ko mën a yóbbu ca Conseil constitutionnel. Kon xam na ne moom am na jiixi jaaxa ci loi bi. Moom mi jàpp na ne kat buñ ko def passage par force, nañ ko waxtaane. Moom xam na ne kon loi bii nii sa waay du loi boo xamante ne nii bu jaar yoon la. Loolu moom mooy dëgg tamit. Mais da nga ciy duut baaraam ci góom bi ne lii mooy problème, parce que tamit saa waay nit boo ko bëggee dimbali, doo fa nekk di làq-làqal ak yooyu. Da ngay dem droit au but, ne ko sëñ bi, mu ne la naam, nga ne ko yaa tooñ wala da ngaa juum. Waa Pastef nag, seen loi bii nii dafa teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Loolu moom mooy wax ji. Mënuñu ne wéy loi boo xamante ne nii nañu xool niñ koy ban interprétation.
Te cooli weddi seeni kàddu moo ñu yóbbee coow li. Ñoo diggee woon abrogation.
Oui. Yéen ñi taxaw fépp, dama ne ña nekkoon daaw ci Assemblée nationale bi rek, les faits sont têtus. Birame Souleye moo nekkoon président groupe parlementaire, mais Birame Souleye boobu moo ne ñun voté wuñu loi bi parce que ànduñu ci. Et ñun Ousmane Sonko loolu sax la ñu sant. Waaw, Ousmane Sonko ñëw ci déclaration de politique générale, léegi am na lépp, police, gendarmerie, justice, lépp yaa ko moom, lépp yaay borom. Waaw, nga ñëw nga ne ñun soxlawuñu loi bi, nañu jël loi bi abrogé ko, ñun ñëpp ñu delluwaat fa ñu nekkoon, ñu leeral mbir yi. Waaw, léegi kon lan moo xew ba Amadou moom gàddu ab loi am fële ne moom ay interprétation lay def? Xam nga loolu saa waay, sénégalais bu ñu ko déggee sax dinaa ñii daal dañuy caaxaan, parce que tamit du dëgg, du yoon. La war moom mooy abrogé. Loolu ngeen fi wax, vous avez crié sous tous les toits du monde, wax ne oui, il faut abroger cette loi là parce que jàpp nañ ne am nañ ci luñ ci def loo xam ne jaaru du yoon. Waaw, léegi kay loolu kay amul problème, yaa xayta mu laa kon kay abrogé leen moo gën a yomb fii ñuy interpréter, ngeen interpréter juum devant l'histoire, après ëllëg mu di leen rattraper. Yooyu yëpp jaru ko fi. Wax ji moom mooy loi bi ñëpp en dëgg wax benn wax nañ ci wax mooy day taal réew mi. Te nag wax dëgg Yàlla, tey amuñu envie di delluwaat ci loo xamante ne nii sa waay dépassé nañ heure bii. Réew mi ci li ñu waroon nekk moom mooy ñun de wax dëgg Yàlla, at mii de ñu jot a def lii de am nañ ko en terme d'acquis, lii de am nañ ko en terme d'avancée, lii de fii nañ ci toll, perspective yi maintenant lii la. Mais man Pastef, man lu ma jaaxal, waxuñu lu jëm ci af mbirum avenir u réew mi. Tout le temps ñi ngi nekk ci mbirum loo xamante ne nii pour sénégalais di ci épiloguer.
Ak lu weesu.
Wàllum loi ak lu weesu, ñu tëj tëjji non kee def na non nañu lever immunité parlementaire. Mais ça nous mène à quoi finalement? Mais les sénégalais dañoo sonn, sénégalais yi dañoo sonn, dañoo sonn, sonn nañ xeetu sonn goo xamante ne nii ba moom premier ministre sax il s'en est rendu compte. Mu ne woy nañu créer benn structure dédiée boo xam ne day lutter contre la pauvreté. Waaw, mais ñun yow kay, monsieur le premier ministre, vous avez la solution. Xam nga solution bi mooy lan? Emploi yi ngeen dàq deful lu dul gën a yokk pauvreté bi. Loolu xam ngeen ne structure dédiée day gën a dolli ay dépenses pour état du Sénégal, parce que ku fa nekk ak ña ngi fay dugal ak pour ñuy réfléchir rek balaa ngeen. Mais am na ci loo xamante ne nii lu ne këtt lu ne jonn moo koy faj. Pauvreté au Sénégal, yéen xam ngeen ne dafa gën a yokk et c'est sous votre magistère. Kon donc la ngeen war a def moom mooy liggéey gaaw, dañ leen a yónni te yàqamti leen, mais ngeen inverser la tendance, sénégalais yi mën a ree bo ñu ngi ree waaye kontaan.
Lii nag moom dafa taxaw sunu kanam, mooy ceeb bi nga xam ne jël nañu dogal wàññi ko, wàññite goo xam ne Serigne Gueye Diop, ministre bi ñu dénk industrie ak commerce, moo ko xamle naka démb ginnaaw bi Conseil national de la consommation doon daje. Bi daje bi jeexee nag ne dogal nañu ne njëgu ceeb bi, rawatina riz brisé ordinaire, maanaam riz non pur parfumé bi, dina jóge ci 82 jóge dem ba 70 ci kopparu CFA bu fekkente ne kilo bi la. Ay leeral ak Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Mamadou Ndoye.
70 dërëm mooy njëkk bu Conseil national de la consommation jàpp ngir ñu jaayee ko kilogramme ceebu non parfumé bi.
Ñi proposé tey mooy ceeb bi mën nañ ko jaayee 350 francs te kenn du ci gaañu. Suñ ko gisee, comparé ko avec le prix bi ñu amoon au mois d'avril, 20 dërëm lañ ci wàññi, muy 22 %.
Wàññi njëgu ceeb bile dinañu ko jëmmal 3 fan ci weeru avril, njiitu réew mi moo koy xamle.
Moo nar a décidé d'annoncer alors la baisse du riz, incha Allah, le 3 avril, pour que Sénégalais yëpp xam ceeb bi ñaata lañ ci wàññi.
Njëg boobule mën na gën a wàññeeku buñ sukkandikoo ci ñi ciy yëngatu, ndax tonu ceeb bi nuñ ko doon jaayee ci boo koy importé gën na wàññeeku ci njëg bi ñu proposé bi.
Fii ñu jëm 2 weer, 3 weer, ceeb day gën a wàcc. Kon donc consommateur itam mun nañ bàyyi xel ni incha Allahu Prix état bi fixé sax, incha Allah dinañ am meilleur prix que ça, incha Allah.
Dañu doon tënkal benn marge boo xamante ne par exemple 750, ñu ne la lépp a ngi ci, c'est-à-dire sa transport, say emballage. Incha Allah taala, li ñu jox ci marge bénéficiaire, dinañ def suñu kéem lay kattan ba respecter prix, incha Allah.
Muy volontaire consommation yi, bàjjenu gox yi ba ci association consommateurs yi, bokk ci motuwaay yu ñuy jël ngir ñu respecté njëgu ceeb yi le.
Gu ceeb gu bees gi nag, njiitu réew mi dina ko annoncé officiellement 3 fan ci weeru avril wi ñuy dëkkmal. Kon alxemes lay doon ci ngoon, ngoomaaru feetu 4 avril. Thierno Diop, kon Diomaye déjà dinañu xamal lu ñu yëg ba noppi.